Jërë ngeen jëf. Voilà, la télévision des grands moments, Feeling Dakar TV. Way leen di abonné, maa leen ko wax sànq. Boo leen bëggee ñu ànd ak yéen ànd bi ki da ngeen di way di abonné, di bës cloche de notification bi ngir bañ a tardé suñu ay vidéo, ndax ñun itam loolu lañ fi nekkee. Yéen a ñuy may doole, ñu leen di may doole. Donc jàppoo la ñu ànd jëm ci kanam. Saltige Waly Diouf, maa ngi ko doon wax sànq, Ousmane Sonko def na déclaration démb ni Bassirou Diomaye Faye moo nekk candidat am ci élection présidentielle 2024 bi ñu jëgmal. Lan nga gis ci ñëpp xam ko ci candidature Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Waaw, foofu moom du ma fa débat. Boo gisee ma ne la foofu du ma fa tontu, mooy mbir mi bu dee benn biddiw mooy jël réew mi. Biddiw boobu fa mu nekk, fa mu nekkoon jógeegut foofu. Kon bu ma tontoo côté bee, day mel ni ñooñu dañuy am dara. Jamono bi ñu toll nii, loxo ba dugaloon ndab bi ñu dugaloon loxo. Loxo ba ca duggoon, loxo boobu ba léegi seppeeguñ ko si ndab loolu. Kon déjà bu ma waxee loolu rek, képp ku am xel war nga xam fu ma jëmalee wax bi. Te ba léegi li ma lay wax nii moo fa nekkagum, amul dara lu fa buuseegum centimètre.
Da nga jàpp ni Bassirou Diomaye Faye mënul am ndam ci élection yi? Pourtant sénégalais yëpp am nañ yaakaar ci moom ne moom mooy soppi système bi. Moom Bassirou Diomaye Faye moo yor projet bi, projet Pastef. Ndax lu waay màkk ñàkk a gis ay bët laa wax. Xam nga ni Ousmane Sonko am na mbooloo, Ousmane Sonko am na lu ko Yàlla may. Bu jëlee doole jëpp nag jox ko Bassirou Diomaye Faye, ñoom jàpp na ni seen yaakaar dëgg-dëgg mu ngi ci Bassirou Diomaye Faye.
Doole si Yàlla la ëppee.
Loolu dëgg la.
Te Yàllaay joxe biddiw, te biddiw bi nga xamante ni Yàllaa ngi koy wërale si jamono bi ñu toll nii, nekkul si biddiw, nekkul si famille boobu.
Nekkul ci famille Pastef.
Waaw, foofu rek laa ci yem.
Ah.
Léegi ñeneen ñi moom ne engagement bi moom moo jaaxal quoi en fait. Parce que tey boo nattee ci dayoo wala nga natt ci li ngay dégg, li ngay gis.
Damaa xam ne ñun en fait dina ñu mere parce que ñun boo waxee ni Bassirou Diomaye Faye bi
Mais yéen defu leen plateau bi. Ngeen def si plateau bi ne Sonko moom moom plateau bi.
Déedéet, loolu amul.
Defu leen si plateau bi Macky Sall moomul plateau bi.
Loolu amul, Macky moomu ko.
Premier ministre.
Moomu ko.
Ni député, ni président assemblée, kenn moomu ci plateau bi.
Te état fayu ñu tamit.
Plateau bi plateau askan bi la. Ba jinne yi sax jamono bu ñu toll nii dañoo bokk si plateau bi. Kon plateau bi du nitu kese. Kon déjà luy jëriñ nit ñi la ba si jinne yi. Man sama toogaay fii du nguur, du ko sës si nguur moo ma jëndal essence, moo ma jëndal sama oto. Gis nga oto bi ma dawal si fii indi ko fii.
Gis naa ko.
Kurus. Góor gi si Dieng moo ma ko jëndal.
Góor gi si Dieng benn.
Déggoo ma de. Góor gi si Dieng basketteur. Moo ma jëndal oto bii, jox ko magam mu dawal si ko ba sama kër. Ngir lan? Amaan na la ma ko doon, la ma koy defal. Loolu man ak moom la concerné.
Moom góor gi si Dieng.
Ma amaat beneen oto boo xamante ne Ford la, Escape. Sëñ Fallu moo ma ko jëndal. Kooku mu ngi liggéey, amaan na fu muy liggéey mun na nekk si nguur gi la, mu ne feneen, mais man mosuma gëstu sax fu muy liggéeyee. Ma yoroo leen ko équipe am di ASC Saloum daaw. Division bi ma leen fekk, ma yóbbu leen ba sixième, ba septième division. Mu yëkkati oto jëndal ma ko. Mosuma wax nit ne jëndal ma oto, wala ma lay proposer oto.
Ñoom seen xel day, seen xol day.
Man képp ku ma wax ne lii sa liggéey gis na ko rek, Sangomar ma ko woon. Mais leneen lu dul loolu, ñaar ñii ma la wax nii, ñaar ñii ma la wax nii, ñoo njëkk a yëkkati oto, caabi oto may ma ko. Kon déjà man kenn jëndalu ma essence, kenn ubbi xale lu ma yoon bi. Autoroute à péage bii nii dama fay ba agsi. Bu doon nguur gi ñoo ma yónnee wala may liggéey ak nguur gi, kon bu ma accès dinañ xam ne kii Saltigi Waly Diouf la, si nguur gi la bokk, du fay. Sama carburant dañ ma koy bugg di fayal kon. Kon déjà man fii ma toog nii, askan bi moo ma tax a toog fii. Comme Ousmane Sonko dafa bëgg askan bi. Man bokk naa si ñu ko man war naa bokk si ñu ko bëgg. Moom it war na bokk si ñu mu war a jiite. Bu jëloon réew mi, Man force daf may jiite.
Mais ñëpp dañoo jàpp ni yow da nga en Ousmane Sonko wala da nga bañ Ousmane Sonko, lépp ñëpp loolu lañ jàpp.
Waa léegi man Man léegi man am na ñoo xamante ne tey boo leen doon segg bu doon tame nit yi Ousmane Sonko yi bu nekkoon bu maanaam buñ leen mënoon a segg si tame lay leen, maanaam nga lay leen ñoom ñëpp.
demul noonu.
Ah, ñay ruus si suuf. Xam nga liy ruus baaxul.
Baaxul.
Lay ruus si suuf.
Doo ci bokk.
Man Waly, man ñi tëmm si kaw, man may doon première.
Ku bëgg Ousmane Sonko.
Ñu bëgg Ousmane Sonko, ndaxte kuy wax si nit mbaaxam, wàññiwul sa mbaax dara.
Déedéet.
Te maa ngi wax gëm Yàlla Ousmane Sonko diineem ba si turandooram. Jël na si Seydina Ousmane boobu ay jikko. Mais man ma nekk borom xam-xam war a gis bidiw bu baax ak bu bon, du ma ko wax. Pourtant am na ñu gëmoon mbirum Ousmane Sonko si projet asi diggante mag Adji Sarr, Mame Mbaye Niang. Ma ci doon def ay sarax muy mucc.
Te pourtant ma leeral ko askanu Sénégal, Adji Sarr sa jarbaat la.
Bu baax.
Woo nga ko, xas ko, yaa ma wax lii.
Déggoo li ma la, Adji Sarr si boppam, mbokkam ñëpp dañ ko dawoon. Am na mbokkam ñoo xam ne ay maamam lañ sax fii si dëkk bi fii. Dañoo demoon ba beddeeku ba ko complètement ngir ragal ne comme nguur affaire yoon la. Ragaloon nañ ne Ousmane Sonko bu jëlee réew mi, képp kuy mbokku Adji Sarr dina la tëj ci kaso bi. Man ma may unique, ma ne bu yeboo balaa muy jël réew mi sax, gis nga bu doon Macky Sall moo defoon loolu Adji Sarr, ma dal si kawam. Xoolal na ma teel a tabaxal kër si prison bi. Mais ndokk ku war a jël réew mi nga war a doon kilifa. Dafa am neneen nooy doxee sans nii mu doxee nii. Man bu ma ñëwee ne Moor mu ne ma naam, ma ne ko da ngaa sàcc xaalis askan bi. Moor ne ma dinaa la yóbbu si yoon. Kon kay Moor wóolu na boppam. Bu fekkoon ne Moor li ma wax Moor du dëgg, ma dëgg la, te Moor xam ne dëgg la, barke Seexu Tijaan, Moor du bouger centimètre, ñemewu maa woo si yoon de, dama koy tegal ay preuve.
Mais ci ñëpp dañu jàpp ni yëf yi dafa am.
Diggante mag Mame Mbaye Niang, man waxuma ak kee. Diggante mag sama jarbaat, dama xas sama jarbaat woon ko carrément ne yàq nga askanu jigéen.
Adji Sarr.
Waaw, yàq nga askanu jigéen. Mais nag Sonko bu takku doon si loolu, duñ ko ci tudd, ndaxte am na jéego yoo xamante ne kilifa waru dugg si yenn milieu yi. Man niñ ma xamee nii si réew mi nii, buñ ma fekkee si baar, fekk ma si jigéen boo xamante ne si kaw jigéen, wala ñu fekk ma si jigéen boo xamante ne kii sama degré du wàññeeku foofu.
Waaw.
Ah, kon déjà loolu Ousmane Sonko maanaam ñi ko encadré woon ñoo ko suuxal si lii. Dafa gàllaaju, dañ ko gàllaajal mystical boobu mu far ko mystique moom si boppam.
Li nga doon wax ci Boy Niang.
Waaw.
Dafa mystique ba mystique jàpp.
Ousmane Sonko Maanaam liñ ko defal moo far kopp si kawam, te ñu bëri beddeeku nañ ko. Waxoon naa chaque jour ne boo doon lay, ki nga ciy njëkk a génnee mooy Guy Marius Sagna. Kooku moo lang si moom boo da ngay foog ne ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Mais ñu bëri très bien, kooku daf ko gëm.
dañ ku dëggu la ci li muy def ak
Bassirou Diomaye Faye bii dafa neex rek mu ànd ak Ousmane Sonko nii de, mais barke Salaatul Fatiha, kii nu mu tudd sax, nu mu tudd ki ma tudd léegi?
Diomaye Faye.
Non.
Guy Marius Sagna.
Guy Marius Sagna moo gën a bëgg Sonko ne kii.
Diomaye.
Diomaye Faye. Xay man li ma lay wax ne yow déggoo li ma la ñu yoruñu xam-xamu caaxaan, dañuy gëstu.
Mais Diomaye Kaso de.
Mu ne?
Diomaye projet bi moo tax mu dugg kaso de.
Projet ban? Projet intérêt personnel moo tax mu dugg foofu.
Déet waay.
Xay kii nu mu def Déthié Fall bu munoon naa wax ne borom xam-xam la te dafa am sëriñ.
Déthié.
Au début dafa mel ni Déthié dafa gisoon lii demal boppam, te terewut ba léegi mu ngi sës si Sonko di xeexal Sonko. Mais mu ngi demal na boppam, moo ko may lii tey. Te ku jar a bàyyee xel la nag si réew mi.
Déthié Fall.
Waaw.
Yàgg nga koy wax.
Ñaari bidiw yi ñoom ñoo ëpp jamono bi ñu toll nii, ñoom la seen bidiw tàkkagum si réew mi.
Muy Déthié Fall ak.
Ak Amadou Ba.
D'accord.
Mais Ousmane Sonko fii mu dugg nii tey waru fa woon a dugg. Xam nga dañuy wax ndogali Yàlla lu nar a baax la, lu nar a baax la si moom moo tax mu dugg kaso. Déedéet, yëfi Ablaye Wade yooyu amu fi de. Ablaye Wade Yàlla namoon si moom mu dugg si kaso di lang si nguur gi, di lang si nguur gi, bu Yàlla pousse ko mu jël nguur gi. Dafa giso visage boobu la gisoon, moo tax luñ ko def mu yenu ko. La sa kooku nag nekku si kii.
Li nekkoon ci Ablaye Wade nekkul ci Sonko.
Nekku si Sonko. Te expérience ba nekk si Ablaye Wade jàngal nit ki ba mu raw la daara, looloo dal Ablaye Wade ak Macky Sall. Politiquement nag laa la wax, kii Yàlla daf ko may pouvoir yi nguur. Yàlla daf ko may xam-xami gis. Yàlla daf ko may politiquement, Yàlla daf ko may loo xamante ne boo waxee si moom sax wala nga laal ko sax da ngay am problème.
Kan ci?
Mooy Macky Sall bi. Loolu biddiwam la.
Lu ñu doon wax Sonko ku ko bañ wala Sonko kuy wax si moom lu ñaaw doo fekkee déwén.
Ku ko sànq sànq.
Man 90 Waaw, ku ko sànq sànku.
Sànq sànq.
Man 99 ans lay dund bu neexee Yàlla. Te Sonko lu ma gis si moom lu baaxu si moom dama ko koy wax. Kon man dèjà man maa leen gën a bëgg Sonko. Man damay gis si Sonko lu koy safaan, ma wax ko, ñu bañ ko dindi, ma bàyyi di seetaan. Bu ko dalee ñu ne waxoon na ko fi.
D'accord.
Mais yenn saa yi doo leen dimbali ci ay sarax yuñ mën a def pour
Man du ma saraxal Sonko.
Pour nga wax leen ñoom ñu génne ko.
Comme naka?
Comme bu fekkee am na lu mën a gàllankoor, lu mën a yàq.
Non, déggoo li ma la wax. Dama la ne projet yi ba mu commencé si Adji Sarr ba Mame Mbaye Niang, dama leen wax projet Adji Sarr bi de kenn dootu ko laalati. Mais am na beneen projet bi ma gis si ron bu jógee ca la ñu tëjee Sonko. Maa ko fi njëkk a wax. Mooy projet diggante Mame Mbaye Niang ba si Adji Sarr jiitu. Ba si aji problème ak Adji Sarr moo jiitu problème ak Mame Mbaye Niang.
Maa ci kon maanaam ci condamnation.
Waaw, non, comme maanaam pour li indi li so Xanaa xamoo Adji Sarr.
Candidature.
Adji Sarr, man bu ma doon Sonko ma jël réew mi, Adji Sarr laay def premier ministre bu jigéen. Non, xam nga tax ma wax, déglu ma, du ree.
Xoromu de.
Non, waxuma waxu ree, man damay wax li nga xamante askan bi dañ ma war a déglu. Laaj ma lu tax.
Lu tax?
Boo ma laajee ñii ñi ñoo lay déglu. Adji Sarr moo tax Sonko siiw.
Est-ce que
Adji Sarr moom moo may Sonko bayre tey Sonko faatuwul.
Ñëpp bëgg ko aussi.
Sonko problème yi mu jot a def nii yëpp, ku ko jéppi, ñi ko jéppi kese ñoo ko jege woon te mënoon nañ ko cee rey.
Sonko
Mais yaqin bi nekk si Sonko ak xadara bi nekk si biir xoli Sonko, loolu moo tax tey mu continuer di am jàmm bu tey.
Donc dafa amoon ñoo xam ne dañu ànd ak Ousmane Sonko ba noppi yéene ko safaan.
Am na ñoo xamante ne du ma tuddaal seen tur. Dama leen doon woo ne leen: bàyyee leen seen xel, kii ngeen di àndal bidiwam jamono bi ñu toll nii fay na. Te ni ma leen di waxee ne fay na, yaakaar ngeen ne ni mu Sonko ni mu tàkkee nii loolu mooy tàkku Sonko. Déedéet, loolu mooy fayu Sonko. Te boo moytuwul yéen ñii may woo nii, yéen la ñuy njëkk a mosal ci kaso bi.
Est-ce que
Xoolal kooku ca la ma gëj a woo ba tey bi may wax ak yow nii. Ba mu amee projet ba ñuy wut Sonko fu mu war a jaar ak fu mu war a jaar bu muy wuy tribunal. Ñu jaarale ko si porte gannaaw ba. Garde corps yi da ngaa kan moo ci dugg?
Kenn duggul.
Xam nga kenn duggul. Kan moo ci soloon chemise bu weex ba? Mooy kii limousine. Ànd ak moom. Ñoom moomoo ñoom ñooñu ñëpp. Te ñooñu ñëpp dama leen yéene jàmm te dañ ma bëgg, dama leen bëgg. Te xam naa leen, xam nañ ma. Limousine boobu rek laa xamut. La moo ma xamut. Mais ñeneen ñi si des yëpp xam nañ ma. Mais li sart yi ma leen doon tegal lépp dañ caa daanu. Lan moo ma dugal si loolu? Bëgg leen. Bëgg loolu bañ a dal seen kaw. Ñoom ñu jàpp ne man damay jël safa nguur gi. Ñoom xam nga lu ñuy lang. Ba léegi nii gars yi nangoo guñ de. Ba léegi dañoo jàpp ne nguur gi moo nekk sama gannaaw.
Waaw, loolu moom.
Dama la ne Macky Sall bu fekkee ne mos na jël dërëmam yónni nit mu ñëw sama kër, barke salaatul fatiha na ko jël si waat.
Waaw.
Kenn mësula jox xaalis ci nguur gi.
Salaatul fatiha laa la waatal.
Loolu lu màgg la.
Yàlla bu ma jóge si plateau bii, barke Cheikh Ahmadou Tidiane Baye Fall bii, xam naa looloo tax mu mer. Ngir gars yi li ñu may wax sa moo ko naqari. Mais da Baye Fall na xam ne man Waly man booba may faatu damay bugg di wax, booba may dee damay bugg di wax.
D'accord.
Pour Sénégal am jàmm. Politique Sénégal dafa waroon a gën a rafet. Mais politique Sénégal moo gën a salte jamono bi ñu toll nii.
Demante daa am ci politique.
Te saltee gud nag. Rey bi, sacrifice bi moo fi war a jeex, wala kenn ku nekk ngoyo ngoy booti doomam, kenn ku nekk na nga aar sa bopp. Te nga xam ne boo moytu ñu sacrifice la.
Saltige ñi amul ku leen aar, man ak Mor mii nga xam ni daanaka ñun moom.
Wala Macky Sall bu fekkee xamuñ ñi yor sacrifice, na yónni ndawam mu ñëw ba si man, ma ne ko diw ak diw ak diw ñoo am jalang, ñoo am sacrifice, te jalang baaxu si réew.
Waaw d'accord, man dama ko doon fàtte parce que ñu bëri ne nañ yow jala nga yor, xam-xam bu ñuul nga yor.
Xam nga wax nga ma ko maintes fois.
Mais faaw ma leeral ko gars yi.
Dama la ne gis nga man bi may man xam nga sama jëmm nga nekk di gis nii. Mais dama la ne lépp lu nekk si biir Sangomar, te nit mënu si moom dara. Sangomar nit mënu ko faa jëlee fa mu nekk noonu. Mënoo si waale dara. Man dama la ne am na sëriñ yu bari yoo xamante ne ati 2024 bi dinaa leen fay. Xam nga lu tax? Dañuy yàqal askan, dañuy yàqal askan bi. Dañuy tilimal deri boroom xam-xam yi. Bañoon nañ ba dem si mbirum Sonko, taxoon nañ ñuy xas kilifa diine yi. Ni lan moo tax kilifa diine yi ñoo tax coup d'état du fi am, guerre mondiale guerre du fi am. Mun nañ di sacrifice seen biir nag.
Mais kilifa diine yi, seen kaddu ak seen jom, seen fula, seen fayda, seen xam-xami maam yi ak seen xam-xami baay yi, ba léegi mu ngeeg ñoom te ñu ngi koy jëfee. Mais boo leen joxu cër, ñu maandu. Ña ko joxe cër nag, boo demee boo ne Sonko moo ma gënal sama ndey ak sama baay, man waxuma la Sonko de. Tey si plateau bii nga déglu ma bu baax li may wax ak yow. Sama ñaari waajur yee may gërëm, ñu téye sama mbagg bi ba tey ku ne xam waali gannaaw Seydina Mohamed. Sama waajur, képp kuy sëriñ si kaw suuf ak képp kuy wàllu si kaw suuf, sama ñaari waajur yooyu ñoo ma la gënal. Mais nag Seydina Mohamed lenn benn baaraas rek la am. Lu tax samay waajur gënalu ma Seydina Mohamed? Mooy lu tax Seydina Mohamed moo tax ñu bind samay waajur bind ma ci. Loolu mooy cër bi ma ko jox sa Yàlla.
Wallaay, sallallahu alayhi wa sallam, njol.
Kon déjà man du ma wax ne Basirou kii Ousmane Sonko moo ma gënal sama yaay ak sama papa. Bëgg doomi adama yi ni ñuy bëggee moo salte. Nit ki mun nga ko bëgg, mun na la gënal sa ndey ak sa baay sax de si waxin. Amaan na réer moo lay dugal si ngay wax loolu. Mais wax boobu noonu si boppam warul di jóg si làmmiñ.
Dafa rëy.
Dafa rëy pour nit di koy wax. Diw moo ma gënal sama ndey ak sama baay, lu ma mun a am Sonko moo ma ko gënal. Te yow, barke Seydina Mohamed, buñ la ñamaloon fan yi Sonko ñam si kaso bale, nga bàyyi Sonko. Waxuma la kaso de, ku ci police jàpp duxal la si ruq si ginnaaw rek, nga weddi suñu borom.
Mais saltige, ñu bëri dafa jàpp nañu jàpp ni ci mbiru Ousmane Sonko dafa am injustice bu ci am, ndax gis nañ ñu bëri ñoo xam ni ay bind lañ def seen page Facebook, ñoo xam ne dañoo wax seen xalaat, ñu jàpp.